Sa Touba la wut fii tey. Tey lu xew?
Ndam rek, barke Sëñ Saliou. Ndam rek.
Ndam li fu mu jëm?
Ndam rek, barke Sëñ Saliou. Dañuy daan, du ñuy ragal. Parcelle la, Balla amul ragal de. Waaw.
Maa gis nga dugg ci stade bi, sama ndam laa jël si.
Waaw, ci kàttanu Yàlla ak yonent bi, incha Allahu rabi, te yàggatul. Loolu la ñuy ñaan Yàlla, te rafet nañ ci njort bu baax a baax. Lu waay def mu sotti rek, Yàlla la neex. Dañ koy ñaanal Yàlla mi dara tëwut. Lii mu ñu wan nii, dara bañ cee soppeeku, Yàlla may ko ndam lu sedd guy ci kàttanu Yàlla.
Mais dama dem ci Sokh, Sokh na ma arbitre moo leen fi bàyyi.
Waaw, loolu waxu mbër la. Baal ba ci kanam rek, incha Allah, yàggatul.
Yow tamit li nga wax du waxu supporter wala waxu far.
Man waxee ma bopp bu rëy de, du ma supporter it. Waaw, loolu laa bëgg ñu xam ko.
Fan nga waxee?
Ah mais xoolal rek, ñaata nit ñoo toog fii, da ngaa romb ñëpp ñëw ci man.
Waaw.
Loolu la rek.
Kon mën ngaa gëm ne ndam la ak sa loxo wala da ngay yaakaar?
Ci kattanu Yàlla ak yonent bi, incha Allah, dañuy jibile bu ñuy ñibbi.
Ah.
Bu soobee Yàlla ak yonent bi.
Loolu leer na.
Jërëjëf.
Fere Fall lay, Jere Fall lay, Jere Fall lay Medoune.
Ndax la nga waxoon ba léegi yaa ngi ci?
La ma waxoon tey laa gën a mën a wax. Pikine buñ mànkoowee, lu songu ñoo ko mën, maa ko wax. Te Pikine combat bi dañ cee mànkoo, bëggee jàkkaaroog Sokh. Sokh nag li mu waroon def lépp def na ko. Supporters yi ñëw nañ, stade bi neex na. Waaw, dama ne li ma waxoon tey laa gën a mën a wax. Pikine buñ booloowee, lu songu ñoo ko mën.
Franc nee na.
Te combat bi Pikine a booloo. Kon Sara na def nànk.
Franc nee na 100% bu lay tas.
Da jël tuuti. Da jël tuuti. Waa Fass, waa Parcelles daam lu ñu ameel.
Mooy lan?
Muy suñu roi des arènes bi ñu fi jëloon. Modou Lo nee leen ko mu ñëw delloo si yëfu jaamur. Boobu ba léegi mi ngi wër wër loo. Na ñëw delloo si roi des arènes bi, booy Ama la ko soxla. Ci magam la ko jëlee woon. Dégg nga? Eumeu Sène, Balla Gaye jëloon roi bi ci moom. Tyson, Balla Gaye jëloon roi bi ci moom. Eumeu Sène jël si ko ci Balla Gaye. Modou Lo jël roi bi ci Modou Lo, ci Eumeu Sène. Ama koy jël si moom, mu bëgg mu bañ.
Tey arène nationale lañ ñëw. Tey nekk 19 juin 2022. Arène nationale organisée par Jambar Production. Diggante Franc, Parcelles Mbooloo, Sokh xam sa cosaan. Franc ma nga dëkk ca Parcelles, Sokh ma nga dëkk ca Pikine ginnaaw raay. Sokh moom moo ñu wan kanam, Franc moo ñu wan ginnaaw. Arbitre central Malick Ngom, arbitre sifflé na melul. Ña ngay lewtoo. Franc ma nga jiital tànku ndeyjooram, Sokh ma nga jiital tànku càmmoñam. Coow la jeex na, lu waay doon jaay te mu lamb. Ña ngay lewtoo, fausse garde la ak garde normale. Maa la lépp tey lay yem, billaay wallaay. Ña ngay lewtoo ci benn loxo, ña ngay lewtoo ci benn loxo. Franc moo ñu woon gannaaw. Sokh mépp na, Sokh mépp na waaye demul.
Sall, Sokh bu xeexul du gagné combat bi de.
Déedéet, waaye na mettu contre attaque bi.
Waaw.
Ndax mbëru mbapat lay bëreel. Waa ji lu mu jël moo ko moom. Te Sokh bu mu botti, waa ji kenn du ko botti. Day mbaar. Ndeysaan, Sokh ngi dox ci kawam. Sokh ngi dox ci kawam.
Sall, c'est la première fois ma dugg ci làmb bëgguma kenn daanu.
Sokh door na, Sokh door na. Franc ngi dox ci kawam. Franc ngi dox ci kawam. Ndeysaan, doorante nañ, doorante nañ, doorante nañ, jël na ko, takk na ko. Sokh, Franc rëpp na, jàppante nañ, biime na ko, féete na ko suuf, lu door, balaaka na ko, bàcc na ko, da koy daan, daan na ko. Franc daan na ko. Franc daan na ko. Franc daan na ko. Xale Parcelles bi. Émile François Gomis. Sokh jaaxle na. Sokh jaaxle na. Daan na ko. Da koo sukar bi. Da koo sukar bi. Moo ko mën.
François Gomis ko mën.
Da koo mbapat loo daan ko.
Sall, François Gomis ku koy arrêté.
Daan na ko.
Qui arrêtera Franc?
Daan nañ ko.
Qui arrêtera Franc?
Medul xawma ko.
Sall, qui arrêtera Franc?
Medul xawma ko.
Sall, qui Franc mbaa jàmm la.
Ah, xale bi daa am doole Medoune.
Daal Franc nit la.
Kii du nit.
Laa ilaha.
Xale bi daa am doole.
Franc a soxee soog.
Laa ilaha.
Franc a soxee soog.
Daan na ko.
Laa ilaha illallah.
Daan na ko jël bu rëy.
Mu ngay jooy de.
Ma ngay jooy ndeysaan.
Ah, mbiru Yàlla la de.
Waaw waaw. Amoon na yaakaar ci combat bi Medoune.
Da cee amoon yaakaar kay.
Ndeysaan.
Mais na jóg rek.
Na jóg.
Am na ay doomu jàmbur yu fi
Ba barki de moo njaale daan gàmmu koy.
Waaw, mu ngi noonu nag.
Te moom moo nekkoon tokaar bi.
Waaw.
Tey suñ ko daanee de mérité wul. Gaa yi ngi koy jël si ñoom Jordan.
Ñoom Jordan a ngi ñëw.
Ndeysaan.
Waa Pikine a ngi ñëw.
Waa Pikine a ngi koy jël si. Jógol. Yoon yamul ci benn Medoune. Aliou. Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay Sall.
Tey lan moo marché wul ci combat ba ngeen ñàkk?
Manqué wul ci manqué ci.
Ci combat ba ngeen ñàkk.
Waaw, non, yaakaar naa Sokh li ma def def na ko, indi na état, ku ko xool xam ne am na doole. Boo xoolee sax sàcc bu mu sàcc Franc takk ko ci kaw baaxoon na, mais man bi ñuy maa arbitre est-ce que sa waay niilul, jàpp na ko jëm ko dajale munu ne, mais boo ñëwee ba si côté saako yi lañ ñëw, bi ñëwee ba si côté saako yi sa waay xaw na glissé, mais sa waay da koo jàpp maa ko suuf daw plaqué ko daw suuf.
Mais est-ce que doole feeñul foofu mu ko takk boobu, takk boobu ndax su doon Franc est-ce que day rëcc?
Non, xam nga problème bi mooy lenn, man mënu ma gis ne peut-être doole mu ngi fi. Li ma gis mooy xëy na Sokh dafa waroon gën a wàcc parce que Franc booy bëri moom waroo ko may mu jàppale ci kaw, di la jàpp ci kaw.
Mais Franc mooy Sokh moo njëkk a jàpp.
Waaw, Sokh moo njëkk a jàpp, loolu la daje, loolu ma lay wax, njëkk na ko jàpp takk ko mu rëcc, Franc rëcc. Man avant ñuy souffler laa naan c'est que sa waay niinul, arbitre war nañ ko xool parce que saa yaram ni mu melaxee noonu, saa bu ko téye, parce que saa yaram ko na bëri moom ci suuf bañ a bëri moom ci kaw, parce que waay moom boo bëri comme kaw gi dafa am doole, da nga jëm a fexe bëri moom ci suuf, da ngay wàcc, da nga koy xaaj wàcc, soo ko touché bu demee ñëw rek nga daw suuf, nga daw jël ko bëri moo ko mënee bëtt sax jëm ko bay, parce que waaye dafa diis ci kanam pour nga bëri moom foofu. Mais Sokh indi na état tey boo xam ne am na kattan mu war a mën a bëre ki, parce que boo gisee bi nga ko jàppee nga dajal dem, mu ngi dem ak moom, mais fàq bi ko sa waay fàq ba mu rëpp jógaat, balaa muy jógaat di ñëw xaw na diis tuuti quoi, peut-être xëy na peut-être foofu.
Franc fan la jëm?
Ah, Franc fi mu jëm xëy na peut-être ah yeneen mbër yaa ngi fi, xëy na moom fi mu jëm xam na ko, mais man mënu ma wax ne la Franc fii la jëm, yow yaa ma gën a xam. Waaw, yow.
Non, loolu du yoon moom la xale yi wax, xale yi nga xam ne dañu jàng bëri sax xam nañ loolu li mu def du yoon. Parce que combat bu mel nii nga xam ne yow da nga diis, yaa gën a diis mbër mi, dàq nga ko, xeex nga ak moom, taxaw ngeen bëre, may na la quelques secondes, secondes yi mu waxoon jeex na, amul solution bu mu ñëw ci yow. Yow doo ko dàq aveuglement, nga dàq ko aveuglement, yaa may dégg, mu xëy yow remise boo xam ne bi yow da nga bëgg a fay ko kut ko kut, jege ngeen saako yi, bu ko songi song boo xam ne da nga ko yóotu, da ko yóotu, yóotu bu ko yóotu moo ko tax mu perte équilibre, équilibre mu perte moo tax mu ña mu kii enchaîné ko. Mais bu dul loolu 104 dimanche bu taxawee téye boppam, Franc mënu ko yóbbu fenn. Mais nag, mais loo gis rek njàngat lay laaj, njàngat lay doon, xale la boo xam ne bii ñàkkagul dara, te ñoo ngi ñaan Yàlla suñu borom tabaraka mu am yeneen combat quoi. Jërë ngeen jëf.
Mbër loo jooy?
Non, Dama am lu ma metti barki.
Bëre du yoon. Lan moo la metti?
Billaahi.
Lan la? Li mu bëre baaxul.
Lamb moo demee nii rek quoi, tey ñaari ndam mënul dugg fenn, comprendre nga? Sokh lépp lu ko doon may ndam mu ngi si, tey Yàlla moo bañ rek quoi. Di féliciter Franc ak waa Parcelles yëpp, parce que ñun fi Pikine dañoo fair play. Tey bu nekkoon stade bi feneen la leneen am, mais lamb ji mu ngi nii jeex na, ñëpp ñibbi nañ si jàmm quoi. Ñu ngi encouragé suñu mbër bu baax a baax, di préparer prochaine sortie bi, ndax lamb jeexul quoi. Loolu la quoi, lamb ñun ñëpp ñoo.
Tey ban erreur ngeen def ba ñàkk combat?
Ah.
Ban erreur ngeen def ba ñàkk combat bi tey?
Waaye man erreur bi mooy Sokh dafa waroon arrière rek, après ñëwaat bëriwaat quoi, parce que lamb dafa tëradi quoi. Yaa ngi dégg, moom ba muy boxe ak waa ji daa waroon continuer boxe bi.
Bu ko da ko ñeme, da ko ñeme ba mu ëpp.
Waaw, da ñeme waa ji ba ëpp quoi, mais dafa waroon boxe ak waa ji ba pare. Yaa ngi dégg, fi muy boxe ak moom topp xeex bi, mbër yii da ngay xeex ak ñoom. Yaa ngi dégg, léegi nag boobu ko songee dafa waroon arrière, abi war ko mu dugaat si géew bi. Yaa ngi dégg, léegi nag résisté bi loolu résisté, loolu moo ko rey quoi. Mais Yàlla na ko Yàlla may ndam, parce que Sokh borom baax la, dafa yëg nit ñi quoi. Seydou na ñëw sama kër, sama waay la, borom baax la, gisoo ñu ko ama jàppale ak ñoom boo ñaa xol bu rafet la yor, barke Seydina Mohamed, benn mbër gënu ko xol. Billaahi wallaahi taala, xol bu baax la am, day ñëw ba sama kër, man looloo tax ma ñëw pour jàppale ko, Yàlla may ko ndam. Billaahi wallaahi taala, dafa baax, barke Seydina Mohamed, Sokh dafa baax. Man sama waay la, borom baax la, parce que maa yëg moo tax ma yëg ko ñëw. Billaahi, mais kuy bëre mooy daanu, mais Yàlla ko Yàlla mayaat ndam, parce que addunaa ngi nii, bëre ak daanu ñoo ànd. Yaa ngi dégg, waaw, amul mbër bu bëri suuf te daanuwul, muy Modou Lo, muy Balla Gaye, muy Ama Baldé, muy Tyson, ah, muy Manga. Waaw, parce que lamb ak daanu ñoo ànd.
Am moor fii nii, gars yi yëguñu ko, xaw ma lu mu demee noonu.
Sànq gars yi supporter ñoo sànni pétale yi, gars yi yóbbu ko. Dégg naa nag ñu ne dee na. Yow nag war ngeen ko vérifier. War ngeen ko vérifier bu baax. Waaw, parce que Pikine la dëkk, Pikine fii la dëkk. Waaw, supporter boobu noonu gaañu.
Mais daa am benn supporter bu wàcce wàcce la.
Ñun dañuy sonn si Sokh, ñun dañuy sonn si Sokh. Sokh bés bi da ko waroon teg bakkanam ndax jàmbaar yi. Sokh da waroon teg waay waay Sokh waay Sokh.
Grand Zal.
Waaw.
Loo may laaj?
Li ma lay laaj, seetaan nga diggante Franc ak Sokh.
Maa ko doon reporté.
Waaw, tey lan nga yaakaar ne Sokh moo ko manqué?
Li ko manqué, benn, dama gis ne dafa concentré wu ci mystique bi. Ñaar, ni Franc bëree moom moo ko waroon bëree. Moom tey dafa waroon ñëw agressé Franc, dox ci kawam, xeex ak moom, lu mu am jël. Par contre li mu waroon bëree moom la Franc bëree.
Dafa juutal làmb ji.
Dafa juutal làmb ji. Làmb na xam nga Grand Zal, làmb la ñuy wax quoi. Làmb dafa am nu mu baaxoo. Làmb dafa am njiglaay, am staff, comprendre nga, am encadrement. Làmb nekkul ne saa bu làmb amee rek kanam yi nga war a àndal bàyyi ñële. Da ngay xool ñama àndaloon ba jëm kanam. Su làmb amaatee.
Dafa changé staff.
Je pense, xaw ma, mbër yëpp laay waxal.
D'accord.
Mbër yëpp laay waxal.
Mais dama dem ci ñoom Abdou Bakhoum, ñu ne liñ ko bëreloo bëreewu ko.
Waaw, xëy na day bëree xelam. Xelam la bëree, mais moom man bu ma ko indi woon, bu nekkoon man góor laa buy indi jigéen, buy indi góor ci làmb, góor laa bu indi mbër ci làmb, dama naan ko bu arbitre sifflé doxal ci kaw Franc nga agressé ko, loo am jël. Mais ni mu bëree waru koo bëre, dafa dëpp làmb ji.
Dafa dëpp làmb ji.
Dafa changé làmb ji moom Sokh.
Ndax mystique feeñ na fi?
Non, jàppuñ ci kenn ci mystique.
Ndax doole feeñ na?
Doole feeñ na, ñoom ñaar ñëpp liggéey nañ nag, wax dëgg neex yàlla. Franc ëppul doole Sokh, Sokh ëppul doole Franc. Stratégie bëre bi moo demee moo jaarut yoon.
Ñu bari nee nañ Sokh premier song bi mu song Franc li mu ko ëpp doole moo tax mu feccee ko.
Non, boobu dafa xam nga dafa cokkaas.
Waaw.
Franc Mu daw takk ko.
takk ko. Waaw.
Franc nag xam nga day bëre, bërekat la nag.
Waaw.
Ba pare Sokh moo war a bàyyi joxe wet.
Waaw, daa tàmm joxe wet.
Dafa tàmm joxe wet. Daa am mbër yooyu joxe wet, am mbër yoo xam ne doo leen jox wet.
Waaw, mbëru mbapat ko.
Franc boo ko joxee wet mooy noppalal nga ko.
Billaay dëgg la.
Noonu la demee, Grand Zal.
Léegi da ngaa aay de.
Maa ngi jéggalu nag bu baax a baax, xam nga xel matut. Non, tey boo waxee day am ñoo xam ne dañ koy gisee nii. Te làmb dañuy décortiquer rek. Comprendre
Am na ñoo xam ne dañu sportif, xamuñu analyse.
Noonu la demee. Waaw. Ku nekk nu nga ko gisee rek.
Dëgg la.
Merci.
Li nga wax sans faute.
Da ngaa fay.
Waaw.
Combat bi da nga ko combat bi.
Waaw.
Lan ci waxoon daa mel ni moom nga ci def.
Mais waa Parcelles ñoo ko bëre lépp, waa Parcelles la. Modou xarañ loo fi foofu. Waaw, Modou xarañ loo fi, xam nga Papa Sow, Gora Sock, Garga 2, waa Parcelles lépp amal seen fay.